Inu kiro ndik um pusanong kene ke. Inu o ndik um pusanong kene ke waxey no njeeƴ ne. Ko ref no njeeƴ ne um pusanong o ndik.
Njeeñ ne a faaxa.
I ko ref no njeeƴ.
Inu kiro o ndik um pusanong kene ke. Inu o ndik um pusanong kene ke waxey no njeeƴ ne. Ko ref no njeeƴ ne um pusanong o ndik.
Njeeñ ne a faaxa.
I ko ref no njeeƴ.
Sëñ Fallou Mbacke Jar, ñu ngi fii tey ci bis bu am solo, 34e édition Màggal Buur Sine Coumba Ndoffène bi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Jaxaw Siin.
Waaw, jar na ko de.
Mbokk yi di ko organiser ci maanaam ndigalu sëñ Saliou Mbacke, wax leen ne ni ngeen jàpp 7 juin, même bu tombeeg Màggal Tuubaa na ngeen ko def. Su ngeen amul lu ngeen ko defee, ngeen woo ma, ma yónnee leen lu ngeen ko defee. Su ngeen amul ñu ko def, ma yónnee leen ay nit ñu ko def. Waaye bu ko kenn ñàkk def. Moo waral daaw bi mu tombeeg bisu Tabaski, waa mbokk yi ak waa Kusop, kuréel soppe Buur Sine Coumba Ndoffène yi, ñëw dundal bis bi, bàyyi seeni kër, bàyyi seeni xar, bàyyi seeni teraanga, waaye ñëw pour relever, pour gën a rehausser kàddu sëñ Saliou boobu nga waxoon ni moo waxoon ni màggal gi moom ala kulli haal nañ koy dundal. Kon gàcce ngaalam sëñ Saliou Mbacke, yàlla na suñu borom yokk ay martaba ak ngërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye gàcce ngalaama mbokk gi, gàcce ngalaama waa Kusop, waaye gàcce ngalaama waa ahlu alxuraan yi nga xamante ni ñoom la suñu borom dogal maintenant ñuy dundal bis bi ci ni ko sëñ Tuubaa diglee: tanzimo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadi minati li muxlisin mu xaram. Buur du buur boo xamante ni dafa nekk comme n'importe quel buur boo xamante ni dañ koy wooyee comme ni ñu waxee, ni ñu koy waxee gars yi sax, mooy buur yi fi traditionnellement rek li fi xawoon am. Mais buur bu am tawfeex Yàlla suñu borom la. Gis sëñ Tuubaa, maanaam jëflanteeg moom teraanga.
Muy li suñu borom waxoon yonent.